Serigne Ndiaye sama nijaay la.
Père, nuyu nañ la.
Fay naa leen, fay naa leen.
Yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Fils ci loo ne kaa la ñu bokk, kaa la ñu bokk. Da nga def xeexu, waaw, na la ko def xeexu groupe.
Waaw, noo def noonu?
Boo amee benn nen doo ko am na doo ko sur le plat, da koy mayonnaise.
Noo def noonu la doxalal.
Indi leen seen i mburu rek.
Aca am doxalal.
Doxal sama nuyu naa la.
Waaw, Sall bi maa ngi lay fay chaîne bi nga xamante ne ñoo ko bokk si bokk ñu ko kenn ñu nekk ñu ñëpp bokk nag. Dañ koy sécurité, gis nañu RTS à travers le nouveau directeur Pape Alé Niang li ñuy faire revivre notre sport traditionnel. Dañ ko waroon a ñaxtu, dañu doon demandé audience sax nag pour ñëw ñaxtu ko lamb ni ko si RTS délaissé. Mais léegi bi ñu gisee dañoo toog ak sa présence, gis nañ ne jaar nañ suñu yëf. Lamb bi gën a mag. Man su ma demoon tey jii sama archive RTS laa dem. Effectivement, ma commencé lamb ba ne ma ko jeexalee RTS laa dem. Su ma toogee nag gis ne ça va pas à la RTS, ma amoon sama droit dem jàppale Pape Alé dafa lamb ji suñ cosaan sport yi ñuy bëri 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 yëpp lamb lañ ci moom taxawal ci lamb. Waaw, avant ma koy wax nag ma gis Sall bi nga toog def li ma wax nag ci wane ne kii téye yëf yi war na ko téye. Kon boog kontaan nañu Pape Alé et la RTS daal comme que ñoo ko moom daal lu fa am lu fa jàll dafay seet suñu xol te gis nañ taxawaay bi nag. Taxawaay bi rafet na, yoxo yoxowul, dawul, parparloowul, ñu ñëwoon au fin fond du Sénégal ñu kenn daawul woon ñu koy woon day dem sax ba l'état bi nga xamante ne moo ko fi teg faral leen Sénégal la faral, nation bi la faral.
Waay waay, effectivement, dëgg la.
Merci beaucoup.
Mais balaa maa ñëw, sama doom fils de Tigre, coow li bari na, ñëpp dañ ni ma boo demee boo gisee papaam na ko laaj ndax loolu du pression ci moom, est-ce que sax du pression ci yow ak yow avantage bi nga gis ci boy bi lan la d'abord?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga tamit ni mu demee jàngi am temps soo ko ci ay diplôme am mu séntu mu toog rek continuer jàngam, waaye nag bu ko traité woore mu wuy si bàyyam nekk accompagné accompagnement bi nag di wéet. Yàlla dogal mu doon lu bari lu bari ay bàyyi ku bari ay bàyyi nag da nga war a bari njariñ. Dëgg la, dafa taamu bëre ah moom borom rek ñooy yem, day lekk ñuy lekk, muy naan ñuy naan, ñuy entraîné muy entraîné, ñuy ñaan la muy ñaan. Digg géew bi nag moo ko fa wàllu de, moo ko fa wàllu, kenn du ko fa wàllu. Capacité am, qualité am, gisam, jomam ak ngaram moo ko fa
Bi mu bàyyi jàng ni day dugg ci bëre, yow ngay bàyyam jaar ci làmb, ñeewante bi lan la?
ñëpp. Déjà damaa njëkk a bañ, lànk naa ñetti yoon. Ma lànkee nag ba xam ne nag lànk nag après nangoo see baax, surtout koo xam ne sa deret la. Ñu nangoo nag teg ko ci yoon, ñëw na mu ngi entraîné comme il le faut, mu ngi def comme xale yi def, mu ngi dem di dini yoo, mu ngi dem entraînement di mbëggandoo, ña ngay fecc, mu ngi ci ëpp na ay suuf comme ni ko ay moroomam defee. Bu dimanche jotee nag le 22 incha allah ñëw jéem a wane manoorem, jéem a def quand même lu raw la baayam def. Bu defee ni baayam def rek yem fa def si dara. Roy le ko son frère il a bâti la baay def moo koy raw.
Mais est-ce que yomb na xoolal Moustapha Gueye ni mu def?
Mën naa bañ a yomb, mais rien n'est impossible. Te lamb la rek, te loxo ko def ak tànk rek, bopp ak xam-xam. Am na notion bu bëri ñu koy tàggat capacité bi mu dugg ci ñafe xeex ak ay moromam et pour gagner nag, pour nekk meilleur, il faut gagner les meilleurs. Il a commencé son premier combat et après nag, après victoire incha allah dina ko quand même dina ko am du capable ñoom capable na capable na incha allah. Merci beaucoup.
Mais benn question tey da ngeen di seet tey Fass dama gis lu bees, xale bii ngeen di ni dafa mel ni yaakaar ji bari na ci moom de Ibra.
Waaw, macha allah, kii mooy doomu Fass. Doomu Fass, ndeyam doomu Fass la, baayam doomu Fass. Ñëw na ci écurie bi toll na. Ndax baayam Serigne Ndiaye sama nijaay la.
Père, nuyu nañ la.
Fay naa leen, fay naa leen.
Yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Fils ci loo ne kaa la ñu bokk, kaa la ñu bokk. Da nga def xeexu, waaw, na la ko def xeexu groupe.
Waaw, noo def noonu?
Boo amee benn nen doo ko am na doo ko sur le plat, da koy mayonnaise.
Noo def noonu la doxalal.
Indi leen seen i mburu rek.
Aca am doxalal.
Doxal sama nuyu naa la.
Waaw, Sall bi maa ngi lay fay chaîne bi nga xamante ne ñoo ko bokk si bokk ñu ko kenn ñu nekk ñu ñëpp bokk nag. Dañ koy sécurité, gis nañu RTS à travers le nouveau directeur Pape Alé Niang li ñuy faire revivre notre sport traditionnel. Dañ ko waroon a ñaxtu, dañu doon demandé audience sax nag pour ñëw ñaxtu ko lamb ni ko si RTS délaissé. Mais léegi bi ñu gisee dañoo toog ak sa présence, gis nañ ne jaar nañ suñu yëf. Lamb bi gën a mag. Man su ma demoon tey jii sama archive RTS laa dem. Effectivement, ma commencé lamb ba ne ma ko jeexalee RTS laa dem. Su ma toogee nag gis ne ça va pas à la RTS, ma amoon sama droit dem jàppale Pape Alé dafa lamb ji suñ cosaan sport yi ñuy bëri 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 yëpp lamb lañ ci moom taxawal ci lamb. Waaw, avant ma koy wax nag ma gis Sall bi nga toog def Def li mu war a def ci wane ne kii téye yëf yi war na ko téye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon boog kontaan nañu Pape Alé et la RTS daal kon ba ñoo ko moom daal lu fa am lu fa jàll dafay seet suñu xol te gis nañ taxawaay bi. Taxawaay bi rafet na, yoxo yoxowul, dawul, parparloowul, mi ngi woon au fin fond du Sénégal ñi kenn daawul woon ñu koy woon day dem sax ba l'état bi nga xamante ne moo ko fi teg faral leen, Sénégal la faral, nation bi la faral.
Waay waay, effectivement, dëgg la.
Merci beaucoup.
Mais balaa maa ñëw, sama doom fils de Tigre, coow li bari na, ñëpp dañ ni ma boo demee boo gisee papaam na nga ko laaj ndax loolu du pression ci moom, est-ce que sax du pression ci yow ak yow avantage bi nga gis ci boy bi lan la d'abord?
Waaw, merci beaucoup. Xam nga tamit ni mu demee jàngi xam tant soo ko ci ay diplôme am mu séntu mu toog rek continuer jàngam, waaye nag bu ko traité wooree mu wuy si bàyyam nekk accompagné accompagnement bi nag di leen Yàlla def dogal mu doon bu bari ay baay, ku bari ay baay nag da nga war a bari njariñ.
Dëgg la.
Dafa taamu bëre ah moom borom ñooy yem, day lekk muy lekk, muy naan muy naan, ñuy entraîné muy entraîné, ñuy ñaan la muy ñaan la. Digg géew bi nag moo ko fa wàllu de, moo ko fa wàllu, kenn du ko fa wàllu. Capacité am, qualité am, gisam, jomam ak ngaram moo ko fa
Bi mu bàyyi jàng ni day dugg ci bëre, yow ngay bàyyam jaar ci làmb, ñeewante bi lan la?
ñëpp. Déjà damaa njëkk a bañ, lànk naa ñetti yoon. Ma lànkee nag ba xam ne nag lànk nag après nangoo see baax, surtout koo xam ne sa deret la. Ñu nangoo nag teg ko ci yoon, ñëw na, mu ngi entraîné comme il le faut, mu ngi def comme xale yi def, mu ngi dem di vidéo, mu ngi dem entraînement di mbëggandoo, ña ngay fecc, andi ci ëpp na ay suuf comme ni ko ay moroomam defee. Bu dimanche jotee nag le 22 incha Allah ñëw jéem a wane manoorem, jéem a def quand même lu raw la baayam def. Bu defee ni